Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Coono bi nga xamante ni moom la doon dund ba tey, moom soxna Assa mi ngi koy dund. Mu nekk xale, nekk jigéen, demagul fenn ci àdduna, amul lu dul 12 ans. Waaye Yàlla suñu borom teel koo teg nattu. Moom soxna Assa amoon na ay tànk di dox comme ay moromam, waaye Yàlla dogal ci tawat bu gàtt ci lañ mujjee amputé ñaari tànkam. Mu nekk élève, bëgg jàng lool, waaye nekk jigéen, bëgg di def comme ay moromam. Moo tax ci vidéo bii maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp kuy yaay, képp kuy baay, képp kuy mag, kuy góor, kuy jigéen, boo seetaanee vidéo soxna Assa bii, ñaan nañu leen ngir Yàlla ak yonent bi, bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn xeeb sa ñaar dërëm. Naam, li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam bari na, bariwul, waaye Yàlla am na ay jaam ñu ko am. Kaay leen ñu ànd sauver soxna Assa mi ngir mu sauver jàngam, sauver viam, ndax loolu rek mooy bëgg-bëggam ci jamono bi. Moom gis ngeen ko, xale la, gis ngeen ni muy doxee noonu, ñaari tànk yëpp lañ dagg. Nekk mag rek laago dab la, dafa metti, rawatina xale boo xam ne day dooru dugg ci buntu àdduna, xamagul dara, Yàlla teg teel koo teg nattu laago. Mu nekk xale waaye nekk ku gëm Yàlla. Dama jàpp ne Alxuraan bi muy jàng, loolu moo tax mu am ndëgër laay lii. Ay waajuram nekk ay jàmbaar, waaye Yàlla dogal ñu nekk ay néew ju doole. Bu ngeen gisee xam ne Assa amoon na ay prothèse yoo xam ne moom la daan faral di suturloo. Bu amee prothèse, yor ay beekeem, daanaka lu bari dina ko mën a defal boppam. Waaye prothèse yooyu tey dañoo dem ba xat ko. Bu ngeen xoolee tànk yëpp ay góom la, tànk yëpp ay góom la. Moom soxna Assa, ana kan mooy taxaw jaayanteel ñu te Yàlla rek tax? Prothèse yi nga xamante ni moom la war a amaat, ñu war ko ko commandel, bi ñu ko defalee facture bi mi ngi toll ci 812 000. Keroog bi ñu defee vidéo demande aide sociale bi, daanaka vidéo bi daw na 8 fan wala 9 fan. Li ko jaamu Yàlla yi jot a jàppale lépp ci sama statut la bàyyeekoo, mu tolloon ci 230 000. Kon ba léegi soxna Assa mi daal manqué na daanaka 600 000 wala 650 000. Loolooy sabab bi tax tey moom soxna Assa ànd ak yaayam teewaat fii ci barab bii. Looloo tax ma boole sama tawat ak lépp ñëw ngir defal ko vidéo demande aide sociale, ñu lancé ko bonne volonté yi jàppale ko. Malika lay jóge di jànge ji Patte d'Oie. Sérieux problème lay am pour jóge seen kër dem ba Patte d'Oie. Papaam mooy mujjee di yeewu 5 heures du matin di kërti kërteeg doomam ji ba yóbbu ko terminé su Malika ngir utal ko oto bu ko yóbbu ba fa muy jàngee. Kon tey lan nga bëgg soxna Assa, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ngir ñu jàppale la ci te Yàlla rek tax?
Ñu jàppale ma ci prothèse yi parce que sonn naa trop. Sama tànk yi def na ko ay góom. Boo xoolee ni dangay gis dangay def ay putantaan wala ay góom yooyu noonu. Bu ma mënee daal jàppale ci prothèse yi, ñu jàppale ma si.
Bi ngeen demee doon def commande prothèse yi, ñaata lañ leen waxoon ni moom lañ koy defaree?
818 000.
818 000. Mu mel ni ci jamono bee ci ginnaaw hôpital bi nga xamante ni moo nekk hôpital militaire yi, am na ñu ñu doon woo di ñu wax ne am na ñuy may ay prothèse, waaye mu mel ni ñoom dem nañ fa. Ndax bi ngeen fa demee léegi am ngeen benn résultat?
Déedéet, amaguñ benn résultat.
Mu mel ne dige la rek boo xam ne ba léegi nii la ñu digg gisuñu ko. Moo tax ñuy tàllalaat Yàlla loxo, di leen tàllal yéen jaamu Yàlla yi loxo. Assa mi bu ñu naree toog di xaar hôpital boobu daal kañ lañu leen di jox ay prothèse, wala ndax lañ leen di wax nañ leen ko waxee noonu lañ koy defee. Moo tax ñoo ngi tàllal jaamu Yàlla yi loxo. 818 000 bari na bariwul, te ci jamono bii ñuy àddu maa ngi ak daanaka 230 000 yoo xam ne Waxoon naa leen dinaa ko mottali ba mu mat 250 000. Kon mën nañoo jàpp ne moom soxna Assa am na 250 000. Kon ñaata moo des ci 818 000 yi? 573 000, daanaka 78 000, 578 000 moo ci des. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom, yéen borom xolu yërmande yi, yéen ami internet yi, Assa mii de yéen lay yaakaar te yéen lay tàllal loxo ngir ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax. Boo toogoon ba bés ñu ñëw sa kër compter 818 000 jox la ko ne la demal defar say ay tànk, ndax dina doon mbégte ci yow?
Waaw, dinaa ci kontaan trop.
Te dinañ la yombalal jàng bi te di nga gën a góorgóorlu ci sa jàng.
Waaw.
Tey soxna Assa, boo jàngee ba Yàlla def la li nga bëgg nga am ko, lan nga bëgg a doon?
Man docteur laa bëgg a doon, docteur.
Docteur nga bëgg a doon di faj. Lan moo tax nga choisir nekk docteur?
Parce que dama xam ne am na ñoo xamante ne ñi ngi koy soxla, bëgg nañ ko leen dimbali faj leen te amuñu ko. Loolu rek moo tax ma bëgg a doon docteur.
Tey sa yaay ak sa papa naka lañ la taxawoo?
Ñu ngi may jàppale bu baax, parce que su may jàngi ñoom ñoo may jàppale ba ma am oto ba mën a dem jàngi ji foofu noonu. Ñoom kay dama leen ñaanal rek.
Te tey soo amoon prothèse yi daanaka dina leen gën a noppal ci yóbbu beeg indi bi.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo. Kon soxna Assa ngi noonu, nañu ko jàppale te Yàlla rek tax.